Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Yéen mbokki jullit yi, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, di leerloo leer ak jamono, maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, Yàlla jagleel ko xeetu sayidina Muhammad wi gën a màgg, ba tibbee nuyoo bi ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu julli, muy tekki ne lislaam daal diine la ju bari julli, te yëpp nekk ay ngëneel, nekk ay njariñ, nekk ay xéewal ñeel jullit bi. Julli yooya junjaloon naa la ne la bokk na ca salaatu tawbati, muy julleeg tuub. Bu nit ki amee bàkkaar, te bàkkaar nag kenn mënu cee mucc, xanaa malaaka yi ak yonantu Yàlla yi, ndax malaaka yi tamit laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Yonantu yi tamit ñoom ñëpp maasumuuna lañ, dañ leen a mooñaaleeg topp Yàlla, moo tax moom rekk lañ man, waaye lépp luy mooy Yàlla duñ ko wax, duñ ko jëf, duñ ko fas, duñ ko sax nar. Yow nag comme doo malaaka, doo ab yonantu, nit rek nga. Léeg-léeg nga baax a baax a baax ba mel ni malaaka, te boo melee ni moom sax yaa koy gën, ndax malaaka mbaaxam nga sonnut ca. Léeg-léeg nga bon topp sa bakkan ba mel ni mala, te boo melee ni mala, mala lay gën, ndax mala nag mbonam nga sonnut ca. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa mel ni mala, léeg-léeg mu niru mala bu ñu tuddee bëy, fu mu nekk rek ma ngay tànqal nit ñi ci coow lu dul jeex, ci wax joo xam ne amul benn njariñ. Xam koo xam ne léeg-léeg ma nga yore melow nag, mbëkki rek ak daane rek ak jame rek, ku ko jege mu nërmal la, mënoo ca dara. Xam ci koo xam ne léeg-léeg ma nga yore jikkooy mbaam, kàddu ga bari wax lool te lépp bon, xaste rek, saaga rek, gaal rek, tooñ rek. Mbaam moom kàddu ga dafa kawe te dara baaxut ca, dara neexut ca. Inna ankaral aswaati la sawtul xamiir. Am ñoo xam ne léeg-léeg ñaame melow ab bawkat boobu di ab xaj, nga romb leen, waxoo defoo taasoo leen, ñi baw la, léeg-léeg ñi xiiru la, boo nekkee am yambar nga daw sax ñi song la, te ala kulli haal defoo leen dara. Kon yi yëpp ay jikko la ci jikkooy mala yi. Léeg-léeg nit ki dana suufe ba far jikkoo ko. Moo tax Alquran bam ne in humu illa kal an'am, ba si yàgg rek mu ne bal hum adallu. Loolu lépp nag mooy mala yi amuñu ak qaabiliya, te yow am nga ko. Su boobaa nag kon soo bàyyee loola ba mel ni ñoom rek, ñoom ñoo lay mujj tene. Waaye ala kulli haal ko mooy Yàlla daal, Yàlla ñu ko mooñaale, nañ fexe buñ ko mooyee nañu tuub dellu ca moom. Ndax xadis ba dafa ne kullu bani aadama xataa'un wa xayru xataa'iin attawaabuun. Mbooleem doomu aadama yi, yonentu yi rekk ñoo ca génn, ay tooñkat lañ. Ci gën ca tooñkat ya nag mooy koo xam ne bu tooñee Yàlla rek dafay delluwaat mu tuub jéggalu Yàlla. Jëm tuub googa nag dafa am buntu ba ca gën a gaaw. Boo tooñee bàkkaar bu mën a doon sa digganteeg sa borom, waaye na nga xaar ba waxtu guddi, wala sax waxtu woo ko jekkoo rek nga wéet, nga jàpp njàppalu sell. Su ko defee julli ñaari rakkaa, ndax nit ki bu jullee dafa jege boromam.
Su ko defee mu jéggalu Yàlla bàkkaar bu bon boobu mu tooñoon. Wallahi, bu ko defee ci baax ak Yàlla, bàkkaar booba lu mën a doon rek, Yàlla jéggal na ko ko. Abubakar Siddiq moo wax ne kenn waxul ma, sama sopp bi di yonent Yàlla Muhammad moo wax ma dégg mu ne: ma min abdin yusibu zanban fa yatatahharu wa yuxsinu alwudua thumma yusalli rakaatayni thumma yastaghfiru llaha li dhalika dhanbi illa gafara llahu lahu wa in qaraa fihima nag bi qawlihi taala: walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru llaha wastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun ulaika jazaahum maghfiratu min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa ni'ma ajrul aamilin. Mel ni daal da ngay julli ñaari rakkaa, loo ca jàng baax na, jàngal fatiha ak saar woo man rek. Ba ko yonent bi waxee ne amul benn jaam buy tooñ Yàlla mu njàpp njàpp lu sell, julli ñaari rakkaa, jéggalu Yàlla, lu dul ba Yàlla jéggal na ko. Ba muy jeex ak rek dafa caa teg aaya ji ne Yàlla kan moo wax ci alquran ne gaa yi nga xam ne dañoo def ak ñaawteef, tooñ nañ seen bopp. Ala kulli xaal, ñu fàttali ko ne Yàlla nag buur la bu baax, bu bëri yërmande la, waaye bu tat mbugal la. Ñi gaaw rek delluwaat ci Yàlla, tuub, jéggalu seen bàkkaar, te ñoom kat bañ defee bàkkaar booba nuuruñu ca. Ala kulli xaal, ñooñu Yàlla dana leen jéggal. Kon nga dégg ci ne aaya ji li ko taxoon a wàcc, benn saxaabiyu la te doon jaay tàndarma. Benn jigéen ñëw fa ne ko: man de dama bëggoon tàndarma. Mu ne ko: tàndarma ju rafet ji de mi ngi ci biir bitig bi, ñëwal ñi dem foofa ma jox la ko. Mu dem fa rek wéet ak soxna sax, moom daal lu dul ànd rek def na kook moom, lu ne def na kook moom ba mooy ànd ak moom. Ba mu tefee nag ba mu ma jeex rek, mu toog rek yedd boppam, fàttaliku Yàlla, jéggalu Yàlla nag, tuub, jooy. Yàlla ne man de jéggal naa ko. Waaye gis nga lam ca teg tamit mooy nu nuuruñu ca. Waaye boo defee ab bàkkaar, tuub, defaat bàkkaar ba, tuub, continuer di bàkkaar rek ak tuub, loolu fontoo Yàlla la. Moo tax gis nga Yàlla ku baax, ku bëri yërmande la. Boo defee bàkkaar lu mu rëy rëy mu ñaaw, dana la ko nëbbal. Boo ko ñaareelee mën naa nëbbu, waaye boo ñetteelee, ñeenteel jëmee kaw rek, Yàlla weer la te doo ci man dara, nga mujj torox. Koo gis mu def ak caay-caay weeru, wallahi njëkk caay-caay gu weeru googa, ay caay-caay yu weeru wut ña nga ca yu ko Yàlla suturaaloon. Comme nag Yàlla nga koy suturaal, moom faale wut Yàlla, su boobaa Yàlla day xawi suturaam wa, ñëpp xam lu bon lim def. Tax sàcc boo fi dégg ñu koy yooxoo way sàccoo dàll yay dala xeer ya, wallahi sàcc na ay yoon yum feeñut. Njaalokat boo fi dégg ñu koy yëkkati, dafa sàcc, dafa njaaloog diw, moo def nangam, dafa ëmbal doomi diw ja, dañ ko dàq ci jabari jàmbur ja, wallahi def na ko ay yoon yu ko kenn yëgut. Su ko defee nag, ala kulli xaal nag, ba loola xewee nag, faalewut Yàlla, Yàlla feeñ ko. Waaye tamit ca biir ña koy dàqe naan sàccoo njaalokat bi, ay njaalokat a nga ca ñoo xam ne mën naa am sax ñoo gën a bon. Kon yëpp Yàlla buur la bu bëri sutura, buur la tamit tabaarakallaahu bu bëri yërmande. Waaye foo tooñee rek, gaawal nga gaaw jéggalu, te bàkkaar kenn du ca nuur. Ku ca nuur Yàlla toroxal la, ku ca nuur tamit Yàlla feeñal la. Moo tax mu ne walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun. Su boobaa ulaayika jazaahum magfiratu min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa ni'ma ajrul aamilin. Julleeg tuub nag xam na doole lool, nañ ciy bàyyi xel di ko def, loo ca jàng baax na. Xam na leen ci borom xam-xam yi wax ne bëggoon nañ su sa aliwa guddee nga jàng aaya ji gannaaw fatiha daal, teg ci aayaab walladina ida faalu fahishatan ba ca fi ma daanee noonu, mooy ni'ma ajrul amilin. Boo ko defee nga rukkoo, sujjóot, jugaat beneen rakkaa ba nga jàng ca fatiha ak 10 qul walaahu ak benn, ndax ñetti qul walaahu yu ne dafa tolloo kaamilab alquran. Boo jàngee ñett ya nag yow kon 11, kon dafay mel ne am nga ñeenti kaamil. Kon loola am na doole nga def ko. Soo paree nag, gannaaw julli ñaari rakkaa yii, téyel sa kurus mbaa nga konte say baaraam. Gannaaw bi nga jublee xibla, nga sëlmal bees ba pare, nga ne astaghfirullah alazima alladi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum, nga wax ko lu mat 70 yoon. Su paree nga ne subhanallah, Subhanallahi alazim wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdihi, nga wax ko lu mat 100 yoon. Nga def li nag door a nag jéggalu Yàlla, tuub bu baax a baax a baax nag. Soo ko defee kat, Yàlla ko baax la. Alquran ne na innal xasanaati yudhibna sayyi'aat. Waaw waaw, jëf yu yiw yi te tuub bokku ci, julli juróom yi bokku ci, def lu baax bokku ci, dafay faagaagal bàkkaar yi nga xam ne dafa jiitu woon. Te hadis ba dafa ne woon: wa atbi'i sayyi'atal xasanata tamhuha wa xaaliqin naasa bi xuluqin xasan. Foo defee lu bon, soo bëggee Yàlla jégal rek, gaawal nga gaaw def lu baax. Su boobaa lu baax loola dafay effacer lu bon loola. Imaamu Ghazali wax na ko ci Ihya Ulumuddin, mu ne nag bàkkaar bu ne, cër ba nga ca def, defaat lu baax ca cër booba moo koy mën a effacer. Sa làmmiñ wi saaga nga, wax wax ju bon. Waaw waaw, kon jàngal salaatul fatihi, mbaa nga jàngal alquran, wala nga wax laa ilaha illallah, wala nga bàkk Yàlla, wala nga wax yiw, wala nga digle lu baax, tere lu bon. Su boobaa loola effacé na bàkkaaram saaga ba. Sa bët yi nga xool ci lu xooluwut, gaawal nga dumoyu ko, dem xool ci kaamilab Yàlla bi, mbaa nga xool ci sa waajur, mbaa nga xool ci borom xam-xam, xoolab wegeel ko. Kon su boobaa li sa bët bi caméra woon te caméra yu wut, Yàlla jégal la ko. Sa nopp yi déglu nga ci musique ak lu mel ni moom, gaawal nga dem déglu ci alquran, déglu ci ay laay biir yu baax, mu effacé loola. Sa tànk yi dox nga ci jëm ci lu Yàlla gërëmut, gaawal nga remplacer ko, dox jëm ca jàkka ja, dox jokki sa bokk, jox seeti ku feebar. Su boobaa dana ko effacé. Kon bàkkaar bu ne ba nga ca def rek ca cëram booba, da ngay fexe ba def ca tamit loo xam ne mooy effacé loola. Kon loolu mooy salaatu tawba. Ñaari rakkaa la, loo ca jàng gannaaw fatiha, saar wa loo ca teg baax na. Lenn ci borom xam-xam yi rafetlu nañ gannaaw fatiha nga teg ca walladina ida faalu fahishatan. Bu yaaya ja daanoo, beneen rakkaa ba nga teg ca fatiha ak qul wallahu ahad. Su paree nga wax astaghfirullah alazima 70 yoon. Su paree nga ne subhanallahi alazim wa bihamdihi 100 yoon. Su ko defee nag nga door a tàllal sa loxo yi Yàlla, ñaan ko, tuub, jéggalu ko sa bàkkaar yi. Soo ko defee moom mu jéggal la, Yàlla ku bëri yërmande la. Waaye ala kulli xaal am na ci julli, ñaan ak tuub. Ni julli ak tuub amee, ni la ñaan ak tuub amee. Benn góor dafa ñëw ci yonent bi di ko jooy ay bàkkaar yu bëri: maa bëri bàkkaar, wallahi maa bon, maa yées, man torox naa, bàkkaar bu sa xel daj rek def naa ko man yonent bi. Mu koy wax yonent bi ne ko man def naa ko, di la ko wax yow yonent bi. Yonent bi ne ko kaay ma wax la juróom benni baat ba juróom ñaar nga wax ko. Mu ne ko lan la? Mu ne ko waxal ne allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Waaja wax ko benn yoon, mu ne ko waxaat ko muy ñaar, mu ne ko waxaat ko muy ñett, mu ne ko jugal nga dem, sa bàkkaar yëpp Yàlla jégal na la ko. Kon xam nga ne lii du julleeg tuub, waaye ñaan ak tuub la. Kon julleeg tuub am na, wax naa la ko ci ñaari rakkaaya, waaye ñaan ak tuub tamit wax naa la ko. Boo waxee lii Yàlla jégal la say bàkkaar. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Buñ la tekkiloon ñaan gi rek nga xam ne mën na ko. Lu muy tekki mooy yow Yàlla, sa njéggal moo gën a yaatu, moo gën a sakkan samay bàkkaar. Sama bàkkaar yi li ñuy bëri bëri bëri, sa njéggal gee ko gën a yaatu. Waaye tamit sa yërmande ji moo ëpp yaakaar ci sama jëf yi, sama julli yeeg, xoor yeeg, jàngal Quran yeeg, julli yeeg yépp, dara laa ca xamul yaakaar. Sama yaakaar yépp daal mooy sa yërmande, ndax sa yërmande ëpp lii lépp yaakaar. Kon sa yërmande gën a yaakaaru samay jëf, sa njéggal a gën a yaatu samay bàkkaar. Boo ko tënkee loolu rek lay tekki. Xam nga ne lii ku ko wax buur bu day ni Yàlla mi nga xam ne moo bàkkee boppam ne innahu huwal barru rahim, nga yëg nga ñàkk a yëg, moom dana la jéggal, ndax moom ku baax la, ku bëri yërmande la. Kon kooku mooy salaatu tawbati. Xam nga bàkkaar tuubeel noonu. Am na lu ñu tuddee salaatul xaajati. Da nga xamee ay xaajo mu tere la nelaw, moo xam xaajo ya da ngay def examen bëgg at mi la, moo xam xaajo ya ndeysaanam da nga am gétt ak nag gu réer la nga bëgg mu feeñ, moo xam xaajo ya da nga amee doom bëgg ña am jëkkër, moo xam xaajo ya da nga amee doom bëgg ña am soxna, moo xam xaajo ya da nga amee doom bëgg ña am liggéey.
Moo xam aajo yi da ngaa ñëw bitim réew, amoo foo liggéeyee, wala fa nga doon liggéeyee ñu dàq la fa, wala sax da ngaa bëgg fu gën a kawe foofa nga nekk. Yooyu yëpp ay xaajo la. Xaajo dafa bëri, ba tax na doomu aadama kenn du ko xeebal xaajoom. Koo xeebal soxlaam rek rey nga ko. Nit ki kenn du ko xeebal soxlaam, soxla du tuuti ci boromam. Lu la nit ki wax ci soxla, loo ca man jàppale ko ca, boo ca mënut dara nga ñaanal ko Yàlla, te ñaan Yàlla sax jàppale nit la ci soxla. Kon daal lépp luy sa xeeti xaajo rek yaa xam. Xam na koo xam ne xaajoom tey ma ngi ca kaso ga, xaajoom lépp mooy na génn rek. Xam na koo xam ne dafa feebar, xaajoom yëpp mooy na wér. Xam na koo xam ne xaajoom lépp tey dafa ñàkk, dafa bëgg a xoomal. Xam na koo xam ne xaajoom góor ak seen si njabar la, waaye bëgg naa am ñaar, wala góor ak ñaari soxna la, bëgg naa am ñett. Am na koo xam ne xaajoom mooy tool yum bayee. Am na koo xam ne aajoom mooy jiw. Am na koo xam ne aajoom mooy matériel. Am na koo xam ne aajoom mooy daamaar ci oto yi wala ci jakarta yi. Am na koo xam ne aajoom nañ ko embauché rek la bëgg. Am na koo xam ne aajoom marché ambulant la, moom la bëgg a dugg nii. Am na koo xam ne ambulant na ba bëggatu ca dara, ma ngay wër di jaay, mais lim bëgg mooy mu toog ñu koy wër muy jaay. Aajo yi yëpp nag yonentu wax na ca, joxe na solution bi. Kon aajo yi dafa bëri te wuutee. Noonu aajo yi bëri te wuutee tamit, ni la julleeg fajug aajo bëri te wuutee. Ay riwaayaat yu bëree bëri ñoo ca wàcc. Xam na ci riwaaya boo xam ne Ibnu Mas'ud moo ko jëlee ci yonentu ba sallallahu alayhi wa sallama, mu ne 12 rakkaa lay doon, moom ngay julli ci guddi mbaa ci bëccëg. Ñaari rakkaa yoo am nga taaya, kon da nga yëg ne juróom benni sëlmal lay doon. Boo amee ñaari rakkaa taaya sëlmal, amaan ñaari rakkaa taaya sëlmal, amaan ñaari rakkaa taaya sëlmal, ba mu mat juróom benn yoon. Su paree nag ba juróom benn yoon yi mat na, léegi nag nga bàkk Yàlla, tagg ko. Tagg Yàlla mooy laa ilaha illa Allahu. Su paree nga julli ci yonent bi, julli goo man yaa xam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim cala. Fekk nag da ngay bàkk Yàlla ak di julli ci yonent bi, yow mii yaa ngi sujjoot. Sëlmal nga ba pare, mais da ngay root nga sujjoot. Boo sujjootee tudd laa ilaha illa Allahu Muhammadu rasulullahi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, wala geneen salaatu goo man yaa xam. Su ko defee nag yaa ngi sujjoot, nga jàng Fatiha juróom-ñaari yoon, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Su paree nga jàng ayatul kursi yu juróom-ñaari yoon. Bu paree nga door a wax nag laa ilaha illa Allahu wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yomb na lool, 10 yoon rek nga koy wax. Su paree nga ne allahumma inni as'aluka bi maqaa'idi izzi min arshika wa muntaha rahmati min kitaabika wa ismika al a'zami wa jiddika al a'la wa kalimatika taammati. Lii de ngay wax nag moom benn yoon rek. Su paree nga tàllal say loxo, nga yëkkati sa bopp nag ba pare ñaan sa aajo, li nga bëgg lépp nga ñaan ko. Boo ko waxee ba pare nag door a sëlmal. Kon lii mooy salaatul xaaja. Lii benn riwaaya la ci. Riwaaya bi Ibnu Mas'ud wax daal, 12 rakka ngay julli ba pare, moo xam guddi wala bëccëg, loo ca jàng yaa xam, Fatiha ak saar woo mokkal, waaye ñaari rakka yoo am rek sëlmalal ba mat juróom benni sëlmal. Su paree nga root sujjoot, sëlmal nga ba pare mais da ngay sujjoot, nga bàkk Yàlla laa ilaha illa Allahu Muhammadu rasulullahi benn yoon, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, wala boo man benn yoon, Fatiha juróom-ñaari yoon, ayatul kursi yu juróom-ñaari yoon, laa ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 yoon. Su paree nag nga door a wax ñaan gi: allahumma inni as'aluka bi maqaa'idi izzi, bu ko defee min arshika wa muntaha rahmati min kitaabika wa ismika al a'zami wa jiddika al a'la wa kalimatika taamati. Lii ngay wax benn yoon. Su ko defee ñaan sa aajo, Fekk yaa nga sujjoot. Boo ñaanee li nga bëgg lépp ak langue woo ko mënee, yaa xam, Yàlla dégg na langue yépp. Julleetoo si sujjoot gi la. Boo ko ñaanee wolof baax na, soo ko ñaanee ci français baax na, boo ko ñaanee ci anglais baax na. Fekk yaa ngi ci sujjoot ba, gannaaw bi nga waxee li pare, nga ñaan li nga bëgg lépp. Su paree nag, nga door a siggi nag, daal di sëlmal ci sa wàllu ndeyjoor, sëlmal ci sa wàllu càmmooy. Keroog ba ko yonent bi waxalee Ibnu Mas'ud ak ña ko fekkee woon ci saxaaba ya, dafa ne leen: "Hee, bu leen ko waxal ñëpp de, bu leen ko waxal ñu dese ñi, moykati Yàlla yi, bu leen ko wax, ndax lii ku ko ñaanee Yàlla, Yàlla nangu ko, te ku bon bu ko amee rek mën na cee yàq àdduna, mën na cee tukkal àdduna." Moo tax mu ne ko bu leen ko wax ñëpp. Wala tuallimuha sufahaa fa innahum yad'uuna biha fa yustajaabu lahum. Loolu la yonent bi waxoon keroog. Kon xam na ci yenn xam-xam yoo xam ne kenn du ko waxal ñëpp. Ñi ko xeeyoo rek lañ ko war a jox, ñi ko xeeyoowut kenn du ko ca jël. Waaye xam-xam nag, boo ko waxee ci biir ñi ko xeeyoo ak ñi ko xeeyoowut ñëpp, suñ demee defi ko ñoom ñaar, ala kulli haal, ña ko xeeyoo buñ ko defee lañ ca bëgg dañ ko xam, ña ko xeeyoowut buñ ko jëlee tamit duñ ca jëlee dara. Kon lii mooy hadis bu njëkk bi ci riwaaya bu njëkk bi, Ibnu Mas'ud ko andi, wér na, boo ko jullee baax na. Julli nga daal 12 rakka, juróom benni sëlmal, nga root sujjóot, bàkk Yàlla, julli ci yonantu benn yoon. Bu ko defee tamit jàng Fatiha juróom-ñaari yoon, jàng Ayatul Kursi juróom-ñaari yoon, jàng ñaan googu ma waxoon la, laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, 10 yoon, door a def ñaan googu ma waxoon la nag benn yoon. Su ko defee nga root sujjóot, ñaan sa soxla ni nga bëgg lépp. Boo bëggee examen, boo bëggee soxna, boo bëggee tukki, boo bëggee liggéey, boo bëggee ubbeeku, boo bëggee fan wu gudd, boo bëggee wér, boo bëggee jàmm, boo bëggee sutura, boo bëggee ñu nomee la ca place ba, boo bëggee jege ko kilifa goo bëgg mu jege ko, yaa xam. Su ko defee ñaanal. Boo bëggee dàq saytaane, boo bëggee dàq yàqkat yeeg rambaajkat yeeg jaxasekat yi, boo bañee ñu dàq la ci sa place, nga ñaan li nga ko bëggee, yaa xam. Su paree nga siggi. Bu ko defee nag sëlmal, amut taaya, sa ndeyjoor, nga sëlmalaat sa càmmooy, jug dem, xam ne Yàlla dana faj sa soxla insha Allahu bi hawlillahi wa quwwati. Beneen riwaaya ba, Abdullah ibnu Ubay, Abdullah ibnu Abi Awfa moo ko indi. Abdullah ibnu Abi Awfa moo ne képp koo xam ne am nga xaajo mu jaaxal la, lu mën a doon, moo xam xaajo ja ci Yàlla rek la ne, wala xaajo ja Yàlla xam na kum ko jox ba pare, dafa ne ko joxeel ma kooko téye ko. Parce que léeg-léeg am na xaajo joo xam ne Yàlla wàccee gut ko, nga bëgg a ñaan mu wàcc. Nga bëgg fii ne damaa bëgg a yore naa tool, mais damaa bëgg mu taw. Taw koo koy laaji? Yàlla wàccee gut ko, ñaan ko ko demeet. Xam na nag xaajo joo xam ne Yàlla wàccee na ko ba pare, jox ko nit ne ko demal nga séddale, kooku bëgg koo téye. Kooku mooy xaajo joo xam ne danga ko am sa moromam nit. Yonentu nee nag ku mu ci ñaari xaajo yi, moo xam li Yàlla wàccee gut la mbaa lim wàccee wax ne nañ ko séddale, gaa yi téye ko, jàppal rek yow, bu sa yoon nekk, jullil. Boo paree jàppal njàppalu sell, nga julli ñaari rakkaa rek kese. Soo paree nga tagg Yàlla ci laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Bu paree nga julli ci yonentu bi benn yoon. Su paree nag nga wax ne laa ilaha illallahu alxalimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka mujibaati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birrin wa salamata min kulli ithmin. Laa tada' li dhanban illa ghafartahu, wala hamman illa farajtahu, wala haajatan hiya laka ridan illa qadaytaha, yaa arhamar rahimin. Lii rek ngay wax moom, xamut sujjóot, julli ñaar rakkaa rek, Fatiha ak saar woo mokkal. Soo paree nga tagg Yàlla, bàkk ko, julli ci yonantu bi benn yoon, wax lii ma wax wenn yoon, ñaan sa soxla, jug dem. Soo mënul ñaan gi tamit nag, nga bàkk Yàlla rek: yow Yàlla, yaay ku tedd, ku wéet ki, yaay ku lewet, ku tedd ki, yaay ki nga xam ne ni tudd naa sa sell gi, maa ngi lay tagg di la ñaan. Bu ko defee nga wax sa soxla rek, nga jug dem. Boo defee Yàlla dana faj sa soxla insha Allahu rabbi. Bii nag mooy ñaari riwaaya ba, moo gën a yomb bi ma la njëkkoon a jox. Ba tey ci salaatul xaaja am na ci beneen riwaaya boo xam ne Ibnu Abbas a ko andi. Moo ne, mu ne Ibnu Abbas nee na maa dégg yonantu bi mu ne Jibril ñëwal na ma, indil ma ay ñaan, ne ma yow yonantu, su fekkee ne dafa am mbir mu wàcc ci yow ci mbiri àdduna yi, hee, na nga leen jiital, nga laaj sa xaajo. Mu ne ko lan la? Mu ne ko da ngay wax ne yaa badia samawati wal ard, yaa zal jalali wal ikram, yaa sariqal mustasriqin, yaa xiyaasal mustaxifin, yaa kaashifa suu, Yaa arhamar rahimin, yaa mujiba da'watal mudtarin, yaa mujiba da'watil mudtarin, yaa ilahal alamin, bika unzilu xaajati wa anta a'lamu biha faqdiha. Lii moom moo gën a yomb, moom sax amul julli far. Ibnu Abbas dafa ne Jibril ñëwal na ma. Mu ne yonentu wax na Jibril ñëwal na ma, wax ma ne yow yonentu, su fekkee dafa am mbir mu wàcc ci yow ci mbiru àdduna, nga bëgg ko pour muy xaajo boo bëgg pour jot ko, waxal lii rek, ñaanal nga wax lii rek, ñaanal lii Yàlla rek, nga wax ko pare, ñaan sa xaajo jeex na, Yàlla faj ko, nga jug dem. Bi moo gën a gàtt, yomb na. Beneen bi ci tegu tamit nag mooy ñeenteelu riwaaya ba, moom Anas Ibnu Malik a ko indi. Ñii yëpp ay kàngaam lu jege yonentu bi. Anas mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam moo Ali Ibnu Abi Talib ne ko: yaa Aliyu, ndax duma la xamal ñaan goo xam ne bu la njàqara dabee wala tiitaange, boo ko ñaanee Yàlla nangul la ci kartanal Yàlla? Mu ne ko lan la? Mu ne ko jàppal, bu paree nga julli ñaari rakkaa, santal Yàlla, nga bàkk ko, nga julli ci yonantu bi, jéggalul sa bopp, jéggalul mboolem jullit ñi. Yow Yàlla, nga ma jéggal, jéggal mboolem jullit ñi. Su paree ba nga wax loolu na nga ne: allahumma anta tahkumu bayna ibadika fima kaanu fihi yaxtalifuun, laa ilaha illa allahu al-aliyyu al-azim, laa ilaha illa allahu al-halimu al-karim, subhanallah rabbi samawati sab'i wa rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma kashifa al-ghammi mufarrija al-hammi mujiba da'wati al-mudtarina idha da'awka rahmana dunya wal akhirati wa rahimuhuma, farhamni fi hajati hadhihi bi qada'iha wa najahiha rahmatan tughnini biha an rahmatin min siwaka. Lii rek ngay wax wenn yoon, su ko defee jug dem, Yàlla faj sa soxla. Lii la yonentu bi waxoon Anas Ibnu Malik. Anas a ko jëlee ci yonentu bi, yonentu bee ko waxoon Ali Ibnu Abi Talib. Xam naa ci juróomeel bi moom laa lay wax, mooy moom dafa ne, beneen riwaaya dafa ne képp ku jàpp, njàpp la mat, mu julli ñaari rakka matal ko ala kulli xaal. Su boobaa même moom na julli ñaari rakka rek, ñaan xaajoom. Ñaan ya ma waxoon yëpp jëru ci benn. Yow daal jàppal njàppalu sell rek, teewlu sa xaajo, julli ñaari rakka, fatiha, saar woo mokkal yaa xam. Bu paree nga ñaan say xaajo rek, Yàlla dana ko faj insha allahu rabbi. Amirul muminina Ali Ibnu Abi Talib dafa daan wax ne, radiyallahu anhu, jamono ji nga xamee ne nii mbiram daal dafa jafe woon lool. Xam nga moom bokk na ci ñi gën a jafe xilaafa, ndax dafa tombeek xuutu Seyduna Usmaan mi ñu rey, Banu Umayya gi yëpp di laaj boom ak Seyduna Usmaan, ñoom Muawiya yàgg ca ànd ak ñoom. Aliyu nag ci biir coono boobu ci la dund xilaafaam ga. Moo tax bu ko lii mosaan a gaar rek, ndeysaan, dafay julli ñeenti rakka muy ñaari sëlmal. Benn ba day jàng fatiha ak iza sulsilatil ardu zilzalaha, beneen ba mu jàng fatiha iza jaa nasrullahi, ñaari rakka ya dem na. Beneen rakka ba mu jàng fatiha qul al kafiruna, beneen ba mu jàng fatiha qul wallahu ahad. Bu ko defee ñaan ñaan gi, bu paree tamit lam tay bëggoon yëpp Yàlla defal na ko. Bu paree mu daan wax ne nag: allahumma inni asaluka bi asmaika allati ida du'iyat biha abwaabu samaai lil fathin fatahat, wa ida du'iyat biha madaiqu abwaabi rahmati lil faraji in farajat, wa asaluka bi asmaika allati ida du'iyat biha abwaabul usri lil yusri tayassarat, wa asaluka bi asmaika allati ida du'iyat biha ala alquburi lin nasri intasharat, wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammadin waqbalni bi qadaai xaajati wa hiya kaza wa kaza. Nga tudd sa xaajo. Lii Ali ibn Abi Talib daan na ko jëfandikoo, gis na ca résultat ba. Kon salaatul xaaja ngoog. Ala kulli xaal, julli go xama xam solo la, te soxla yi dañoo bëri. Ji jamono su ma yeboone rek, kenn ku ci nekk am nga soxla yu toll ni population Sénégal bi. Suñ ne Sénégal population bi 14 millions la jëm kaw, kenn ku ne tey ci ji jamono am nga soxla lu ëpp 14 millions. Ñii seen soxla yi xenu nañ, ñii bokk nañ, ñii boot nañ, ñii ña ngay bërëng, ñee ña ngay watat. Xam na far nag ñoo xam ne boole nañ yëpp, boole nañ xenoog boot ak bërëng ak bokk ak jiital ak lu ne def nañ ko. Moo tax nag rawatina ndeysaanam borom kër yi ak jamono jeeg ndeysaanam jafe-jafe yi, borom kër yu ci bari léeg-léeg nit ki fanaan fanaanoohul dépasse. Te borom kër goo gis mu tëdd fanaanoohul dépasse rek, Yow soxna si, boo xëyee di ko nuyu si, boo xeboo ne ko maa ngi lay mastawu ci sa mat gi. Jigéen mën naa matu, waaye bu matoo balaa matoo at, léeg-léeg 2 at, léeg-léeg 3 at, léeg-léeg 4 at ba 5. Waaye góor goo gis muy borom kër, fanaanuwut dépense rek, guddi googa guddi matu la ci moom. Ndax matu du dara, mooy tëddee nu na rek. Jigéen kat bu matoo bëgg a am doom dana tëddee nu ne, waaye borom kër gu amul dépense tëdd ci lalam dana tëddee nu ne. Dana dëpp, dana taanaayu, dana wetu, dana mën naa fanaan sax commencé tëdd ci commencement wu lal bi, mujj xeewa ga ci jël ak lal ba. Bu nekkee ku tëradi lool, bu amul sens sax mu daanu ca suuf. Loola lépp du dara, jaaxle yu bari. Bu jaaxle xasee bari, lu lal bi nooy nooy dafay mel ni ay dég lañ lay jam. Xëy nii yaa ngi ak ñeenti jeeg mbaa ñett ak say doom, say jarbaat, ñeenti es yi wër la te mënoo ca dara. Te foo taxaw ne awma, kenn du ko gëm. Wala kay boo amul timit sa ndoxam xar-xaram mënoo koo tuur sa moromam gor, te loolu gor piir mënu ko. Wax dëgg Yàlla, facture ko yëpp a ngi taxaw ci sa kanam, xamoo foo koy jooy ji, xamoo foo koy waxee ji. Borom kër gu mel noona, lal bu mën a tëdd, lu lal ba nooy nooy, nga yëg nga ñàkk a yëg, lal ba mujj na ñagas, lal ba mujj na wow. Te loolu nag bari na ci borom kër yi. Kon ku mel noona ci coono nga xëy bëgg koo indi problème yi wax, bëgg koo indi ay jafe-jafe, mu bàyyi la am jàmm, mu am jàmm. Waaye ku boole naqaru ñàkk googa bëgg koo boole coono jafe-jafe yi, da ngay dee. Ndax am na loo xam ne tamit bopp xattanu ko, te am na ci yoo xam ne tamit teg ko sa bopp dara jaru ko. Léegi-léegi nag nit ki bëgg a teg loo xam ne moo ko teg boppam te Yàlla tegu ko ko. Yàlla wàccee na ko ca moom, nanguwut cee wàccee boppam. Moo waxee damaa bañ ñi ree ma, damaa bañ ñi xas ma, damaa bañ ñi wax lii ak lii ak lii, lu ciy sa yoon? Bañal ñi tuumaal la ci mooy Yàlla rek, waaye lépp lu dul mooy Yàlla duhul jaay sa ngor. Ala kulli haal bul ko bañ. Jaay sa ngor nag dara jaru ko ci kaw suuf. Ndax kat sa deret ji di daw ci yow dañ la koo xabal. Ña la ko xabal buñ ko yàqoon doo jar dara, te yow dafa waa am ñoo ko war a xabal. Ña ngi koy war a xabal nag, wax dëgg Yàlla, boo ko yàqee tamit duñ jar dara. Sa maama fi nekkoon def fi lu nekk ci diina ji, xabal deret ja sa baay, sa baay def fi lu ne, jël deret ja abal la ko, yow defoo ci dara, bëgg cee nekk ci toppaleeg ci lu deful dara, bëgg jël deret jooju xabal ko sa doom, mu xabal ko say sët, fu ñu jëm? Da ngeen torox. Kon nañ yëg ne deret ji daw ci ñun ab ak able la, ak abbu nag kenn waru koo yàq. Waaye topp rek sa bakkan ba yàq sa deret ji la sa baay xabal, topp sa bakkan ba yàq deret ji la sa maam xabal, lu ko jar? Waxaguma sax diine ji, waaye deret ji rek bu diine amutoon yàq sa deret dara jaru ko. Waxumal nag bi diine ñëwee nekkaat beneen baaraas. Kon yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Tey mu mel ni darsu bi ñaari julli la woon, mooy salaatu tawba di julli gu ama am solo ak salaatul xaajati. Tey moo nekkoon suñu bopp darsu, ñu indi woon ko di ñaan fépp foo xam ne nit a ngi ci, na def, na fexe def ko. Bu ko ñaan leen nañu dugal ci soxla yi de, soxla yi dafa bëri. Su ko defee kon nag ñaan Yàlla fajal leen seen soxla yi. Ñoo xam ne seen soxla yi mooy ña ngi ca kaso ga, génn lañ bëgg, Yàlla na Yàlla génnee leen fa te buñ fa duggati. Ñoo fa duggagut, Yàlla buñ fa dugg. Ñoo xam ne seen soxla yi dañu feebar nekk ci lali hôpitaux ya, Yàlla na Yàlla saafara leen, ñu dellu seen njaboot ga. Ñoo xam ne seen soxla yi poos yaa feebar, seen yaram wa wér na, Yàlla na Yàlla saafara poos yi mu fees tepp ba buñ taxawee jot, buñ toogee jot, buñ tëddee jot. Ñoo xam ne seen soxla yi mooy terrain buñ jënd, Yàlla na Yàlla may leen ko. Ñii seen soxla yi am nañ terrain, dañ ko bëgg a tabax. Am ñii seen soxla yi ñaar yëpp lañ bëgg, Yàlla na Yàlla jox leen ko. Ñii seen soxla yi kat ay marché ambulant yi lañ nekk di wër, ndeysaan mu métti lool, gàddu bagage yu diis, léeg-léeg nga gis ñiy teg ko ci seen welo ya, léeg-léeg ñiy ràngoo darab ya, métti lool, doo ñaq lool, nga daw ca ba ngoon jot doo am 100 boo jëndee añ. Ñooñ tamit Yàlla na Yàlla jox leen ay magasin au lieu que ñi ngi wër di jaay, mais ñi leen di wër ñiy jaay. Ñi nga xamee tamit commencé nañ ubbeeku tuuti di yóbbante siin, Yàlla nañ dem bay demal seen bopp. Ñay dem di bokkaate conteneur, Yàlla nañ dem ba am seen conteneur yi bopp yu bëree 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 bëri. Te lépp xalal ja bu ñëwee, Yàlla na ko Yàlla def ci ténk yi te bañ koo def ci xol yi. Maam Xalifa dafa daan wax ne xalal bu ko Yàlla defee ci sa xol, doo ca lekk, doo ca lele, boo dee dem safara. Bu ko Yàlla defee ci sa ténk yi nag, da nga ca lekk, da nga ca lele, Yàlla fay la yiwu àdduna, nga dee mu dugal la aljana. Yàlla nañu Yàlla defal loola. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.